Gannaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñu fas yéene rek way ci li ñu tàmbali woon ci laata ñuy julli. Ñu ngi yemoon ca ba ñuy wax jël soxna gi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jël na ko ca gannaaw gi nga xamante ni soxna ju baax jooju di Xadija bint Xuwaylid génn na àdduna. Borom téere bi tudd ne yonent bi dafa ci la jël kii di Sawda, ya Sawda, ginnaaw gi ci mu jël ko ci weeru koor, ginnaaw gi mu jël Aïcha ci weeru Shawwal, muy rakki koor. Loolee nag mu wax fii, wax la ci waxu borom xam-xam yi. Ñenn ci ñoom dañoo gis ni ki mu njëkk jël takk ko ci ñaar ñooñu mooy Sawda, gannaaw bi lañ fas sëy ak Aïcha radiyallahu taala anha. Am ci ñeneen ci borom xam-xam ñu ne ñoom ñaar la takkandoo, ñoom ñaar la takkandoo. Am ci ñeneen ñoo xamante ni ne neen déedéet, Aïcha la njëkk a takk, gannaaw bi mu takk Sawda. Waaye li gën a wér ci wax yooyu yëpp mooy bu ñu seetloo xadiis bi ñu jiitaloon ca laata ñuy julli, mooy Xawla bint Hakim, ba mu demee gis yonent bi ne ko tazawwaj, takkal soxna. Xadis boobu bu ñu gisee, moom yonent bi mu ngi jiitu ci kan la njëkk a dem? Ci Aïcha. Xawla ci moom la njëkk a dem. Ba bi demee, Abubakar ne ko na woo yonent bi. Ginnaaw bi ci lañ dem ca Sawda. Loolu li muy gënal mooy ni Aïcha la njëkk a takk, Aïcha la njëkk a takk, gannaaw gi ci la takk kii di Sawda. Luy gën a dëgëral loole mooy beneen xadis bu wér péng boo xamante ne Aïcha radiyallahu taala anha mooy wax, mu ne: lamma kabirat Sawda wahabat li yawmaha. Mu ne Sawda bi ba mu demee ba nga xamante ni nag magal na, magal na, bis bi nga xamante ni ca la yonent bi doon aye salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci moom, bis boobee daf ma ko may, bisam daf ma ko may. Wahabat li yawmaha, daf ma may bisam boobee. Qaalat Aïcha daal di wax, yamul foofe, mu ne: wa kaanat awwalu imraatin tazawajaha ba'di, wa kaanat awwalu imraatin tazawajaha ba'di. Mu ne te Sawda boobee mooy soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk a takk ginnaaw sama ginnaaw, sama ginnaaw. Kon boo ko doolee lu muy tekki mooy ni yonent bi Aïcha la njëkk a takk, gannaaw gi nag ci la takk Sawda. Leer na ni. Waaye nag kon lu Alxaafid Ibn Xajar di wax, naam, Aïcha la njëkk a takk, ginnaaw gi mu takk Sawda, waaye ki ñu ko njëkk a jébbal ci ñaar ñooñu Sawda la. Ki ñu ko njëkk a jébbal ci ñaar ñooñu Sawda la. Aïcha la njëkk a takk, ñu fas sëy bi, ay mu des ci kër ay waajuram. Sawda nag ba mu ko takkee, ñu jébbal ko ko.
Bi ko ko jébbalee, yonent bi des ak moom 3 at, 3 at, takkul beneen jigéen. 3 at, 3 at. Leer na de, mbokk yi? Ah, leer na de. إذن النبي عليه الصلاة والسلام لما مات أو لما توفت أو توفيت خديجة، حزن حزنا، وقد ذكر ابن سعد في طبقاته أنه أقل الخروج، أقل الخروج. وكان من هديه صلوات ربي وسلامه عليه عند المصائب أنه يكثر السكوت، يكثر السكوت. ثم أتته خولة بنت حكيم زوج عثمان بن مظعون. أتت النبي عليه الصلاة والسلام، هذه المرأة الفاضلة رضي الله تعالى عنها، فقالت له: تزوج يا رسول الله، تزوج. هذا بعد وفاة خديجة. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتزوج بمن؟ من أتزوج؟ قالت: إن شئت بكرا وإن شئت ثيبا. يعني إن شئت تزوجت بكرا وإن شئت تزوجت ثيبا. فقال عليه الصلاة والسلام: من البكر ومن البكر؟ قالت خولة: ابنة أحب خلق الله إليك، عائشة بنت أبي بكر. ثم قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: من الثيب؟ قالت: سودة، آمنت بك واتبعتك على ما تقول، اتبعتك على ما تقول. ثم أرسلها رسول الله صلى الله عليه وسلم لتخطبهما عليه، فذهبت إلى أم عائشة وهي أم رومان، فلما دخلت عليها قالت لها: ماذا أدخل عليك من الخير والبركة؟ أي قد دخل عليك شيء عظيم من الخير والبركة. وهذا صحيح، مصاهرة النبي عليه الصلاة والسلام هذا شيء عظيم، هذا شيء عظيم. وقبل أن نواصل يا أخوة، إذا نظرنا إلى النساء اللائي زوجهن أو تزوجهن رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلهن كن أبكارا أم لا؟ كلهن كن أبكارا أم لا؟ كن ماذا يا شيخنا؟ ثيبات، إلا ما كان من عائشة. ولذلك لما قام أعداء الله ورسوله صلوات ربي عليه وسلم ويتهمونه في هذا الباب بخصوص بأمور لا نذكرها ولكنكم تدركونها، مما رد عليهم أن الذي يحب ويريد الشهوة، الذي همه الشهوة، لأن الزواج ينظر فيه إلى ناحيتين، ناحية الطبع وناحية الشرع. إذا نظرنا إلى الطبع، الطبع الشهوة، طبع الإنسان على هذا. أما ناحية الشرع فالمطلوب النسل وبناء الأسرة الإسلامية. واضح يا شباب؟
فالنبي عليه الصلاة والسلام لو كان كما يتصور هؤلاء الكفرة الفجرة لكان يتزوج بماذا؟ بالأبكار يا أخوانا. بالأبكار. بالأبكار يا أخوانا. حتى في الجنة، الجنة التي هي دار، لأن مقاصد الزواج في الدنيا كما ذكر ابن القيم، ما هي؟ Mooy mbokk jullit ñi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu xoolee jigéen ñi mu sëyal yëpp, ñoom ñëpp ay jeeg lañu ba mu des kenn. Loolu tax ñiy jóg di wax ci bunt boobu di ko ci jéem a gàkkal, te Yonent bi moom sori na ab gàkk-gàkk. Bokk na ci loolu borom xam-xam yi wan seen wax jooju bu lompañ la, wax ju wérul la, waxu mbóosóor la. Mooy ki nga xamante ni bànneex rek moo tax muy jóg, ci fan la koy wutee? Ca jànq, ca jànq, ca jànq. Waaye ñoom ñëpp, waaye Yonent bi dafa takk ay jigéen yu bari li maqaasid yu mag a mag a mag. Dina romb ci ñuy jóg yenn yi maqaasid, ndax sëy ci dunya boo mën ko ko tënk ci ñaari mbir. Lenn loo xam day dellu rek ci nu Yàlla mooñee nit ki, mooy taba. Loolee moom mooy bànneex gi nga xamante ni ku góor ki dina ko sàkku ci jigéen, ak bànneex gi nga xam jigéen dina ko sàkku ci góor. Waaye ci bu ñu xoolee ci char, dafa am yeneen maqaasid. Bokk na lu ci ëpp mooy sàkku ci doom ju baax, doom ju baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam dina ñëw ci Sawda mi, li tax mu sëy ak moom. Sawda mi, Yonent bi alayhi salaatu, borom këram ak moom dañoo def lu rëy ci lislaam. Ginnaaw gi borom kër gi daal di gaañu, borom kër gaañu, daal di gaañu. Yonent bi lil wafa, ngir fay naar ba xoromam, mu jël soxna. Loolu maqaasid boolu jullit bu ko fàttee. Léeg-léeg mën nga dund ak nit yu mel noonu trop, mu gaañu wala mu bàyyi fi ay njaboot, ngir féetee njabootam aw benn wet, nga jël leen, nga jël leen. Te loolee nag, an nikah qurba min al qurab, sëy jaamu la ci jaamu Yàlla yi. Loola tax i'tikaaf, booy def i'tikaaf, i'tikaaf yu bare bare da nga koy bàyyi, say soxna sax da nga koy bàyyi soxna, waaye ci jamono jooju mën nga takk sëy fekk yaa ngi ci i'tikaaf, ndax loolee laa yunaafi al ibaada, sorewul ak dàqantewul ak jaamu Yàlla, te yaa ngi ci i'tikaaf, yaa ngi ci i'tikaaf, jaamu Yàlla la mag, jaamu Yàlla bu mag. Yonent bi nag pour fay Sawda loole, benn ànd ak beneen mbir moo ni Sawda dafa bokk ci xeet wala kër goo xamante dañoo contre l'islam, sonal ko, ngir génne ko ca loole, dimbali ko, féetee ko, mu def loole. Kii bu mag la, yaa ixwaan ma Yonent bi alayhi salaatu salaam. Am na ñeneen ñoo xamante ni dafa seen ñoom ngir goro gi mu am ak ñoom seen xeet, loolee tax permettre mu mën a leen daawa, mu mën leen daawa ak yu maqasid yu bare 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 yu ne. Loolee nag léeg-léeg jigéenu jullit ñi léegi du ñu xam loole. Seen borom kër bu defee loole, ñu ne ko: "Yow dong yaa fi mën a nekk pour def loole, yow rek, yow yaa fi nekk ci mbokk yi koo xamante ni mën nga féetee ci ginnaaw, yow dong yaa fi nekk." Lakin al asl fi qurab mooy jaamu Yàlla, al asl adamu ithaar, mooy ni jaamu Yàlla yi, masala ñu defar sàppe, defar sàppe, taxaw nii, taxaw nii, kon ko gis ma fële naan ma dugal, déedéet, jëkkalante ma di jaamu Yàlla. Surtout nag bu nekkee jaamu Yàlla bi farata la, bu ci kenn jiitu. Bu nekkee naafila, borom xam-xam yu bare dañuy wax ni wala même naafila sax bu ko bàyyee kenn. Ñenn ñu ne même naafila mustahab mooy bu ko bàyyee kenn, ndax dafa am qaida buy wax ni la ithaara fi qurab, la ithaar fi qurab, jaamu Yàlla yi bu ko bàyyee keneen. Sama mburu mën naa ko may yow nga jël lekk ko, mais sàppe bi moom dama koy njëkkante ak yow. Waaw. Maanaam ya idan النبي عليه الصلاة والسلام قال لما دخلت على سودة قالت تلك الكلمة: ماذا أدخل عليك من الخير والبركة؟ فسألتها، قال، ذكرت أن النبي عليه الصلاة والسلام أرسلها لتخطبها عليه، لتخطبها عليه، فقالت: وددت، يعني أحب، وافقت، وافقت، وددت، وافقت. ثم أمرتها بأن تدخل على ماذا؟ على والدها زمعة بن الأسود، زمعة بن الأسود، زمعة ابن الأسود. فدخلت وذكرت ما ذكرت، فقال زمعة: كفء كريم، كفء كريم، يعني محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلوات ربي وسلامه عليه كفء كريم، كريم. ثم نادى ابنته سودة فسألها: هل هذا صحيح أنها وافقت؟ فذكرت أنها موافقة. فأرسل إلى رسولنا صلى الله عليه وسلم، فجاء فزوجه إياها. وقبل ذلك كان القصة مع أبي بكر لما دخل على أم رومان وقالت نفس الكلام، ثم جاء أبو بكر فكلمته إلى نهاية المطاف التي ذكرناها بالولوفية. وأهل العلم اختلفوا في أيتهن أو أيهما تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا. فقيل كما قال الناظم أنه تزوج سودة ثم عائشة، وقيل بالعكس، وقيل تزوجهما معا. والصحيح الذي تدل عليه النصوص أنه عليه الصلاة والسلام عقد على عائشة أولا، ثم عقد على سودة. هذا الحديث الذي ذكرناه في المسند يدل على ذلك، ويؤيده ما في الصحيح من قول عائشة لما قالت: لما كبرت سودة وهبت لي يومها. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم بيومها، يقسم لي بيومها مع نسائه. قالت: وكانت أول امرأة تزوجها بعدي، تزوجها بعدي، فدل على أنه عليه الصلاة والسلام تزوج أولا بعائشة ثم بسودة. ولكن الاتفاق حاصل على أنه عليه الصلاة والسلام دخل وبنى بسودة أولا قبل عائشة، عقد على عائشة ثم عقد على سودة، ودخل على سودة ومكث معها 3 سنوات، ثم دخل على من؟ على عائشة. ولذلك لما هاجر، كما سيأتينا، لما هاجر هاجر مع سودة وعائشة. ولذلك بيوتات نساء النبي الأولى هي بنوا له بيتين، بيت عائشة وسودة، ثم بقية البيوتات يعني بنيت بعد ذلك. Moo tax yonent ba muy hijra, yonent ba muy hijra ñëw Makka, ñëw Medina, ñaari néeg lañ ko njëkk a tabaxal, moom ñaari soxna yooyu, muy Sawda ak Aïcha radiyallahu taala anha. Sawda nag, comme ni ñu ko waxee, yonent bi di tax mu takk ko mooy loolee, yaani wafaan bi hada, wafaan bi hada, pour fay ko, fay naar bi xoromam daal, fay naar bi xoromam, waaye tamit dimbali ko ak mbokkam yooyu, ndaxte bañoon nañ ko lool, bañoon yonent bi lool. Waxoon nañ la Abdallah di càmmiñam, ba mu jugee aj ñëw dégg ni may nañu jigéenam googu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer a mer bay jël suuf si di ko xëpp ci kaw bopp bi, loolee balaa muy tuub. Sawda nag jigéen bu baax la, ku déggal yonent bi la, ku déggal yonent bi la. Gis nga yonent bi xajjatul wadaa, ba mu ajee ak sax dafa aj ànd ak soxna ni ñu aji, ba ñu ajee ba pare mu ne: haadihi thumma zuhuru alxusur, haadihi, mu ne bii mooy aj bi, haadihi hajjatukum, ginnaaw bi nag da ngeen des seen kër, seen biir kër. Thumma zuhur alxusur, xusur mooy xasiir, mooy li ngay lal.
Mooy na ngeen ci tëdd foofee, des foofee, bu leen génn. Loolu kinaaya an luzumil buyut, bu leen génn. Moo tax Sawda bokkoon ci jigéenu soxna yonent yi boo xamante ni ñaar lañu ginnaaw yonent bi génnatuñu aj, toog foofu génnatuñu, ndax loolu la yonent wax. Ñaareel bi ne ku ko mën a indi suba am téere. Ñaareel bi kan la? Fatima, soxna yonent bi. Beneen fa yonent dafa am beneen soxna bu Fatima.
Ñetti yoon la génn si.
Soxna yonent bi lay wax koor ko. Soxna yonent bi ñaar ñoo xamante ni ginnaaw yonent bi génnatuñu aji, kenn ki mooy kii, ndax wax jooju yonent ba haadihi summa zuhur al xusn, kii la Sawda. Keneen ki ku ko mën a indi suba am téere, moom mooy tànn entre 100, maanaam 100 sax, Allah sax, téere ak 10 000 francs, téere ak 10 000 francs. Xoolal, ñu ngi commencé laajante nii des bu mu commencé ba tey ñu ngi ci leneen. Yàlla fitnatu ummati fi allahu mustaan. Aha, aywa. Ginnaaw gi nag mu ne wa aqdu ibnati Siddiq, mooy ginnaaw gi yonant bi, loolu sax moo jiitu nag mu takk sëy, mu takk kii di doomu as-Siddiq. Doomu Siddiq nag mooy Aïcha, as-Siddiq mooy Abu Bakr. Dina ñëw ci kanam li tax, wala sax ñu wax ko fii li tax yonant bi tuddee ko Siddiq, mooy al Isra wal Mi'raj. Ba yonant bi dikkee wax lu xew gu mag googe, ñu bare dañ koo wetti. Ñenn ñi nga xamante ni sax duggoon nañ ci lislaam murtad, murtad ni ah lii moom mënut a nekk, waaw, mënut a nekk, daal di murtad. Ñu ñëw Abubakar dëggal ko, yonent na ko yow yaay as Abubakar Siddiq. Mooy kii as Siddiq, mooy kii mooy ku dëggu, waaye mooy tamit al musaddiq, kii dëggal, ku dëggal. Loolu dina mën naa mu ñëw. Doomam jooj nag mooy Aïcha. Yonent bi mu ngi takk Aïcha ca Makka, fekk jamono jooju mu ngi amoon 6 at, 6 at. Moom mooy wax Aïcha: tazawwajani Rasulullah wa ana ibnatu sittin, moo am 6 at. Wa bana bi, wala boog mu yonent bi daal di jébbal ko yonent bi, mu am 9 at, mu am 9 at. Yonent bi nag mu ko takk ci Shawwal, waaye ñu ko jébbal ci Shawwal. Loolu moom muy wax moom Aïcha: tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi Shawwal wa bana bi fi Shawwal. Shawwal mooy weer bi nga xamante ni moo topp ci koor. Arab yi bu njëkk weer boobu dañ ko doon gàngal, di ko wala nu muy waxati sax, di ko gaafal, di ko gaafal, dañ ko doon gaafal. Yonent bi nag Aïcha mu ko takk ci lu weer woowee, mu ñu ko jébbal ci weer woowee. Aïcha mu ne te kan ci jigéenam, ci soxna mi, moo ëpp place, moo ëpp place yonent bi? Amul. Kon boog weer ba boo xamante ni li ñu koy gaafal nekku ci. Moo tax yenn ci fuqaha yi, bokk na ci an-Nawawi, dañuy gis ni ñoom dañoo jàpp ni takk sëy ci Shawwal loolu sunna la, yustahab, ñoom loolu la ñuy wax. Mais nag loolu moom mahallu nazar la, des koy seetaan, des koy seetaan, ndax ay mbir yoo xamante ni du fii lañ koy waxee, waaye des koy seetaan. Mais loolu yenn ci borom xam-xam yi ci lii la ñuy dalil, ci la leen dalil. Ak yonent bi nag, Aïcha, Sawda mu ngi gaañu ci xilaafat Omar ibn Khattab, ci lu gën a siiw. Omar nekkee xalifa ci la gaañu moom Sawda radiyallahu taala anha. Amma Aïcha, yonent bi alayhi salaatu salaam ku ko bëggoon na moom it, ku ko bëggoon. Te Aïcha de kon lu Alxaafis Ibn Hajar di wax, mu ne alamu nisaai alaalamin, alamu nisaai alaalamin, jigéenu adduna bi yëpp Aïcha moo ci ëpp xam-xam, moo ci ëpp xam-xam. Xam-xamam dafa bari woon lool lool lool, comme nu Urwa ibnu Zubair di doomu Magam bu jigéen muy Asma, façon xam-xam bu ne bokkoon na sax si xam-xamam mooy gént. Xam nga saxaaba yi, yonent bi da doon firi gént, bal yonent bu doon julli fajar ba pare day toog di laaj saxaaba yi luñ gént. Moo tax Ibnu Umar da doon ñaan Yàlla di gént pour ñëw wax yonent bi. Ci am na benn xadis bu siiw ba mu génte nit ñi jël ko di ko diri di yóbbu safara. Ibnu Umar, yonent da doon firi. Kii di Abu Bakar dafa mënoon firi tamit, dafa mënoon firi. Aïcha dafa jàng loolu ca moom lool. Ci Mustadrak Xaakim dafay am benn xadis boo xam Xaakim da koy wéral, mu ne Aïcha dafa moo wax foofu, mu ne dafa mos a gént ñetti biddéew faq, ñetti biddéew faq wadd ci biir néegam, wadd ci biir néegam. Boobu ci jamono dundu yonent bi la. Mu dem ci baay ji. Baay ji mooy kan? Kan mooy baay Aïcha? Ah non, bi amul 10 000 ba bàyyi noonu, mooy Aboubacar. Aboubacar ba mu demee, Aboubacar nag, ah, gént bi de bu dëggoo, ñett ñu gën ci xeet bi foofu lañ leen di suul. Mu ne ñu dem jëmmi jamono yonent bi ba mu bàyyi ñu suul ko foofu, mu ne ko: hada awaanu nujumaka an-najma al-ula min nujumiki. Mu sa biddéew yi di jiitu beng yi, jiitu beng yi. Ñett ñooñu ñëpp xam nañ leen mooy ñan: mooy Aboubacar, Omar, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar, Omar. Dafa bëri woon xam-xam, façon xam-xam bu nekk. Saxaaba yu mag yi dañ doon toog ci ay tomb xam-xam di ci waxtaan, di ci duñ ci jubóowul wala xamuñu ci dara, day yónnee ci Aïcha. Te boobee ndaw la woon, ndax yonent bi alayhi salaam ba muy gaañu mu ngi amoon 18 at, 18 ans, kor 18 ans loolu la amoon, loolu la amoon. Dundal ginnaaw yonent dundal na lu xaw a tolloog 47 at, 47 ans dund. Nekkoon borom xam-xam bu mag. Dafa am kenn ci borom xam-xam mu tudd Zarkashi, dafa bind benn téere, al masail allati istadrakatha Aïcha ala sahaba, mooy masala yi nga xamante ni Aïcha moo ci dabbu saxaaba yi. Mooy saxaaba dañuy wax leen, moom ne déedéet, lee la di wax leneen. Mu nekk borom xam-xam bu mag a mag, Aïcha. Yonent bi nag da ko bëggoon lool lool lool, te mbir yi wane yi ko bëgg bëri na lool, bëri na lool. Moom day wax ni léeg-léeg bu doon naan da doon ànd ak mooy baaxu jigéen, dafa doon dab. Bu jëlee ndab di naan, bu naanee ba pare, yonent bi day jël ndab boobu teg moom fu mu tegoon gémmiñam, teg fu gémmiñam naan moom, ndax bëgg gi mu ko bëgg. Mu ne bu jëloon yax boo xamante ni dafa am yàpp di ko seeñ, bu ko seeñoo day am, day ànd ak baaxu jigéen. Bu ko seeñoo ba pare, bu paree da koy jël teg foofu gémmiñam di ko lekk tamit. Comment donc da ko bëggoon lool. Moo tax saxaaba yi dañoo xamoon loolu. Bu ñu doon jox yonent bi di ko may yenn mbir, hadaya, di ko, moo xam soow la, moo xam lekk la, moo xam lu mënti doon, dañ doon xaar ba yonent bi aye ci Aïcha, ñu indil ko ko foofu, ñu indil ko foofu, ndax bëgg gi yonent bi. Bokk na ci li wane bëgg bi, kon nu muy ñëwee ci mujjantalu téere bi, ba mu feebaree, sonn lool lool lool, da doon wax bëri lu wax: ayna ana gadan, ana ay, ayna ana al yawm, ayna ana al yawm, fan la aye, fan la aye? Fekk dafay yàkkamte aye ci Aïcha. Ba mu demee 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 ba sonn nag, mu dajale leen ñoom ñëpp, ñaan leen mu des ci néegu Aïcha. Ñoom ñu wax ko lool, d'accord. Ci la ko comme ni muy ñëwee, Al Abbas ak Ali jël ko. Boobu sonn na lool, kii ñoo lëng ko, kii nekk ci loxo ndeyjoor bi, kii ci càmmoñ bi, tànk yi direeku ba ñu yóbbu ko ci néegu Aïcha ba mu jeex, alayhi salaatu wassalaam. Moo tax soxna yonent bi dañoo mos a dem ci Fatima, ne ko: waxal ak sa baay, waxal ak moom, yaani pour mu ci bëgg li mu bëggee Aïcha noonu, al adl fi l hukm, fi l hukm. Kookee ñëw gis Umu Salama lañ njëkk, parce que soxna yonent saa suñu amoon benn mbir, Umu Salama la ñuy gis, mooy wax, mooy wax.
Ndax ay mbir yoo xam ne ñëw kan mooy Umu Salama. Mais bii yoon moom dañoo dem ci Umu Salama, mu ñëw, Yonent bi tontu ko. Ñëw dem nag ci Fatima, Yonent bi dafa bëgg Fatima. Aywa, ba ñëwee Yonent Fatima wax, Yonent bi ne ko: "Waaw, yow xanaa bëggoo li ma bëgg man? Alasti tuhibbina ma uhib? Hubbi hadihi." Boobu Aïcha mu ngi toog foofu, mais wa ana sakita, ma noppi. Mu ne ko: "Xanaa bëggoo li ma bëgg? Bëggal kii." Ila axiri ma hunaalika. Aïcha radiyallahu taala anha, ba mu gaañoo, Abu Hurayra moo ko jullee. Boobu Abu Hurayra moo nekkoon amiru Almadina, moo ko jullee, radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loolee nag, mu ne ginnaaw gi yonent bi amee, alhamdulillah rabbi, ثم إن عليه الصلاة والسلام قبل عقده على سودة عقد على عائشة بنت أبي بكر، وكان ذلك بمكة، ثم دخل على سودة ومكث معها 3 سنوات، ثم لما هاجر إلى المدينة بنى بعائشة رضي الله تعالى عنها. والصحيح المعتمد عليه عند أهل العلم أنه عقد أولا على عائشة ثم على سودة، واتفقوا على أنه بنى بسودة قبل بنائه بعائشة رضي الله تعالى عنها. وسودة هذه توفيت في خلافة عمر على المشهور. أما عائشة رضي الله تعالى عنها فتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي ابنة 6 سنوات، وبنى بها وهي ابنة 9 سنوات، بنى بها بالمدينة. وعائشة هذه هي أم عبد الله، هي أم عبد الله عائشة بنت عبد الله بن عثمان بن أبي قحافة رضي الله تعالى عنهم، وهي أعلم نساء العالمين كما قال الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه، وعلومه أو علومها متنوعة، متنوعة، متنوعة. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يحبها أشد حب، وكانت أحب نسائه إليه إلا ما كان من خديجة، إلا ما كان من خديجة. ومظاهر هذا الحب كثيرة وكثيرة، دلت عليها النصوص التي ذكرناها بالوولوفية. ثم ak ginnaaw loolee nag, borom téere bi, ngeen jéggal ñu nag, affaire bi il faut ñu gaawante yenn mbir bi ñu koy mën a wax pour mën a jeexal téere bi. Léegi nag après ku bëgg a yaatal, mën nga yaatal ci téere siira yi. Wa illaa rek bu ñu doon kii nii duñ fi yëg, duñ fi jóge. Ginnaaw gi nag borom téere bi tudd ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu amee 51 at, wa baada 50 wa aamin taali, ba mu amee 51 at, 51 at, koor ko mooy 51. Mu ko amee moom ci la nag xew-xew bu mag am. Xew bi xaw ma naa dina xaj fii wala wax nañu tënk ko rek, mooy al isra wal mi'raj. Usri bihi wassalawaatu furidat 55 kama qad xufidat. Mu ne yonent bi ba mu amee 40 at, 50 at bu tegal at boobee nag dañ ko defal isra, dañ ko defal isra. Dina ñëw isra mooy lan. Mu ne ca loolee dañu faratal julli juróomi, dañ ko faraloon, dañ ko faratal julli juróomi. Ñu nekkoon ci li jiitu 50 julli, comme ni nga xam te ne noonu lañ ko taataane ci téere, ci xadiis yu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam romboon na, génnoon na dem Taif ngir woote ci lislaam, ànd ak Zayd ibn Xaaris. Romboon na ci ñooñu ni ko teertoo ak yu ni mel, ak dox yi mu dox ak yu mel noonu. Ginnaaw loolee nag, mu ngi ci coono yu bare bare. Yàlla loolee nekkoon ci dënnu yonent bi ci ay njàqare, ay tiis, ay naqar, ngir Yàlla dindi loolee, waaye ngir Yàlla Teral ko teral bu mag ci muñ gi mu muñ ci yooyu yëpp. Yàlla nag def li nga xamante mooy al isra wal mi'raj. Mu ne yonent bi benn guddi ginnaaw gee dafa nekk fi alxatim. Xatim mooy alxijr. Waxoon nañu kaaba gi nii, boo ko xoolee am na lu ñu génnee noonu, am benn miir bu ndaw noone bi ko wër noonu. Foofu la yonent bi nekkoon ci benn guddi ginnaaw gee. Mu ne id aataani aat, am ku ma dikkal ci yeneen riwaaya muy Jibril. Mu ne Jibril nag ba mu ñëwee mu xar dënnam, mu tàmbalee nag fii mooy saxaratu an-nahr, mooy fii nii, mooy fii. Gis nga boo jëlee ci put bi nii ba ci dënn bi, am na benn pax bu nekk foofu. Pax bii nii, ah, mooy yooyu ci put bi dangay wàcc jëm ci dënn bi, am na benn pax bu nekk fii. Foofee lañu xar. Mu ne ba ci shaarati yi, ba karaw gi fu muy yem ci dënn bi nii, ñu xar loole. Jibril xar loole. Ba mu ko xaree nag moom Jibril, mu génnee xol wi, mu génnee xol wi, mu indi tas, mooy aw bool, mamlu'a imaanan, wa fi baadi riwaaya imaanan wa xikma. Mu indi bool boo xamante ni dafa fees dell ak liimaan, ngëm Yàlla ak xel. Mu jël xol wi raxas ko. Bi mooy ñaareelu yoon bu ñu xar dënnub yonant bi. Bi jiitu kañ la woon, Abdallah? Ah, ba mu nekkee ci Xalima. Bi mooy ñaareel bi. Jibril xar loole, génne xol wi, raxas ko, jël nag li nga xamante ni mooy imaan googee, sol ko ci, sol ko ci ba mu fees dell ci xol wi. Ginnaaw gi mu delloo ko ci dënnam tëj. Ginnaaw loolee nag Jibril ñu indi benn, mu ne utitu bi dabbatin fawqa, duna albaghl wa fawqa alximaar. Ñu indil ko benn daaba, benn war mbir bu ñuy war daaba. Mu ne daaba boobu ñu ma indil moo gën a tuuti mberkelle, moo gën a tuuti mberkelle. Mberkelle korka mooy doomu fas ak mbaam. Français mu koy tuddee mulet. Moo gën, mooy doomu fas ak mbaam. Loolu nu mu dëgëre, loolu moo gën a dëgër mbaam sax. Waaw, waaye du am doom nag, du am doom. Waaw, doomu fas ak mbaam. Dëkku naa ne ñoom moo fay nekk seen fas yi ñuy dawal nii ci mbedd yi. Mu ne nag daaba boobee ñu ma indil moo gën a tuuti lii di mberkelle boobee, waaye moo ëpp mbaam sëf, moo ëpp mbaam sëf. Daaba boobee mooy alburaaq. Alburaaq, li tax ñu tuddee ko buraaq mooy ni dafay mel ni luy melax. Baraaqa laha lamaan, dafay melax, melax, di melax. Daaba boobee yonent mu ne xatuhu inda aqsa nadarihi, buy daw jéego fu mu fay teg mooy gisam fu mu yem fa lay jéego bi di yem. Bu nekkee bu ba daaba bu toogee fii dina gis Géejawaay, bu jéego day dem ba Géejawaay. Mooy ni dafa gaaw, dafa gaaw. Ñu indi ko, Jibril indi ko, yonent bi dem na pour yéeg ci dabba boobee. Ba mu yéeg, dabba bi di bañ, fastasaba alayya, mu bañ, commencé bañ. Jibril ne dabba bi boobee ne ba nu mu tudd sax, ah, al buraq. Jibril ne buraq boobee, buraq boobee bañ. Ba yonent bëggee yéeg ci kawam, salawaatu rabbi wa salaam, muy bañ. Jibril ne ko: abi Muhammad taf'alu hada, abi Muhammad taf'al hada, ndax Muhammad ngay def lii? Fa wallahi ma rakiba ahadun akramu ala Allahi minhu. Maa ngi giñ ci Yàlla, amul kenn koo xamante ni mës na la yéeg ku ko gën moom ca Yàlla, ku ko bokk place. Ca loolee la borom xam-xam yi waxee ni kon boog yeneen yonent yi doon nañ ko yéeg.
Yeneen yonent wallahi ma rakiba ahadun akramu ala Allahi minhu. Amul kenn ku la mos a yéeg koo xamante mu gën a tedd ci Yàlla ko kii Muhammad. Mu ne farfadda araqan. Ba mu déggee loolee dabba bi muy Buraaq, ba mu déggee loolee ci Jibril rek, muy commencé di bas basi, mooy di siit ak ñaq. Wax ju rëy la. Nit ñi ñoo xamul moom tolluwaay yonent bi yaa ko wallaahi. Mu ne farfadda araqan, mu commencé di bas basi ci lan? Ci di ñaq, ñaq yi di bas basi di tuur. Yonent bi daal di koy yéeg dem. Fa rakibtuhu, yonent mu ne mu yéeg ko dem Baytul Maqdis. Yonent bi yéeg ko dem Baytul Maqdis. Ba mu demee Baytul Maqdis, foofee Yàlla teral ko benn mbir. Mu ne ba mu yeggee foofee, mu ne fa rabattuhu bil xalqati allati yarbitu biha al anbiya. Mooy tey léeg-léeg da ngay fekk yenn bunt yu mag yi, yenn bunt yu mag dinañ am benn mbir bu mel ni benn cercle nii boo xam parfois mën nga koy seet dóor nii, mel ni lam bu mag a mag bu nekk ci bunt bi. Loolu lañ tuddee xalqa. Mu ne moo ma yeggee foofee, ma takkee ko loolee nga xam te anbiya yi boobee la ñuy takkee ñoom. Ma takk ko dugg ci jàkka ji, mu julli ñaari rakk yonent bi, fa sallaytu rak'atayn. Ginnaaw gi Yàlla nag dafa dajale foofu yonent yi, Yàlla dajale yonent bi, fa uqimati salaa, ñu taxawal julli, fa qaddamahu Jibril, Jibril jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jiite anbiya yi. Allahu akbar, allahu akbar, mu jiite anbiya. Loolu mooy lu ikram bu mag a mag, mooy ñu gën ci doomu aadama yi, ñi nga xamante ni ñooy huda, mooy ñoom ñooy njiitu doomu aadama yi, ñoom la jiital. Du ay xawma lan, ñu baax, ñu gën ci doomu aadama, Ibrahim, Moussa, Isa, Nuux, Ilyas, ila axiri, ila axiri, ñu gën ci doomu aadama mu jiite leen. Ba mu leen jiitee ba pare, moom yonent bi, hadis nag gën na fi gudd de, mais dañuy tënk rek. Ñu indil ko loolu mooy Isra. Isra mooy lan? Bu arab waxee asra, asra mooy tukki na ci guddi, tukki na ci guddi. Bu ne asra mooy fi asna il layl, mooy ni nekkul ci tàmbali tàmbali guddi yi. Bu nekkee tàmbali tàmbali guddi mooy adlaja. Moo tax yonent bu ne man xaafa adlaja wa man adlaja balaga al manazil. Waaw, bu muy wax ci ajjana, ajjana moom da ngay teel a jóg pour yegg ko. Mais asra mooy bu dëkk guddi si dawee tuuti wala daw ba ci biir nga soog a jóg. Xoolal fii, guddi kañ lay dugg? Timis. Dem nañu ba ñu julli ginnaaw gee mu soogay dem. Moo tax mu ne asra, asra mooy tukki na ci guddi si. Loolu mooy al isra. Ginnaaw loolee nag ñu indil ko mooy al mi'raj. Mi'raj mooy as sullam, mooy escalier wala échelle. Loolu mooy mi'raj, min al uruj wa huwa suud, mooy benn Yàlla rek moo xam nag nu mu mel, Yàlla rek moo xam nu mu mel. Ñu ne ko benn échelle wala escalier, moom mu ànd ak Jibril ñu dem ila samawaat, ñu dem ci asamaan yi. Ba ñuy dem ci asamaan yi, mu gis fa ay mbir yu bare bare. Am tafsir bi yàggul, yàgg xajul fii. Teñante na ci asamaan bu nekk ay yonant, gis na fa safara ak aljana ak mbugalkat, mooy jëwkat yeeg njaalookat yeeg yooyu jarul wax fii ndax day gudd. Mu ànd ak Jibril ñuy dem a dem a dem ba ci ñu gën Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, Ibnu Mas'ud day wax li dañu dee ko Sidratul Muntaha, muy garab. Ibnu Mas'ud mu ne li tax ñu dee ko Sidratul Muntaha mooy ni liy jóge ci suuf di yéeg ci asamaan, mbir yi jóge ci suuf di yéeg ci asamaan, ci garab googee lay yem. Bu yemee ci garab googee, am ku ko jël yóbbu ci Yàlla. Lii wàcc jóge ci kaw di ñëw ci suuf, foofu lay yem. Bu yemee foofu, am ku ko jël indi ko ci suuf. Looloo tax ñu tuddee ko Sidratul Muntaha. Leer na de, mbokk yi. Ba ñu ñëwee ñoom ñaar, mooy Jibril ak yonante bi, ba yegg Sidratul Muntaha, am saxaab, mooy benn niir bu ñëw Daal di muur garab googee. Jibril dellu si ginnaaw, Jibril dellu si ginnaaw, yonent bi continue. Allahu akbar, allahu akbar. Jibril dellu si ginnaaw, yonent bi continue, yonent bi continue di dem, di dem ba yegg foo xamante ni yasmau sarif al aqlaam, mooy booy bind kii am na benn bruit booy dégg. Sarif mooy lan? Buntu boo koy tëj, kenn kenn boobu ngay dégg, wala bind booy bind wala yu mel noonu, bruit boobu ngay dégg, bruit yooyu daal nu ko wolof di waxee, ah, yëngatu yëngatu xaw ma. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegg ba fu aqlaam mooy xalima yi bind mbir mu koy dégg, muy dégg yonent bi. Foofee nag si la ko Yàlla faratale julli juróom yi. Ci tàmbali nag mu nekkoon 50 julli. Waaw, ginnaaw gi la wàccaat ba ci Muusa alayhi salaam, mu wax ko ni na dellu wàññi ko xeetam du mën lii yu mel noonu. Hadis bi ñeen ñëpp xam ngeen ko. Muy dellu di dellu ba Yàlla def ko juróom juróom. Ci la wàcce ak julli juróom yooyu, ci la wàcce ak julli juróom yooyu moom yonent bi. Loolu mooy Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj nag dañoo ñëw ci Alquran. Waaw, Isra ñëw na ci Alquran, Mi'raj ñëw na ci Alquran. Isra fu mu ñëwee ci Alquran? Isra mooy lan? Tukki gi mu tukki guddi jóge Makka dem Beytul Maqdis. Loolu ñëw na ci Alquran. Fu mu ñëw ci Alquran? Abu Dhar, Abu Dhar, subhaana alladi asra bi abdihi. Aywa, ci muy sootu Bani Israil wala sootu Isra, foofee ñëw na. Aha, al mi'raj, al mi'raj, mi'raj mooy yëkkati gi ñu ko yëkkati ci suuf yokk ba ci asamaan yi, ila ma sha Allah. Loolu fan la ñëw? Ñëw na ci Alquran wala ah ñëw na wala fan la ñëw ci Alquran? Wa laqad ra'ahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha, ba mu jeex, foofu la ñëw. Mbokk jullit ñi, fii nag dafa bokk ci lu ñu war a xam mooy ni Isra boobu ak Mi'raj, yonante ba muy dem foofee dafa dem jëmmam ak ruuxam yëpp ñaar ñoo dem, te yaqazatan la manaaman. Lii da nga koy jàpp, jëmmam ak ruuxam ñoom ñaar ñëpp ñoo dem. Waaye ba muy dem nekkul ay gént la, déedéet, xaqiqatan. Luy wane loole nag mooy, luy wane loole mooy ay yi ñu jàng. Yàlla day wax suuratul Isra, subhaana alladi, subhaana la wax. Subhaana mooy mbir mi mbir mu rëy la, mbir mu rëy ba jar ñu sabbal Yàlla. Bu nekkoon nelaw, nelaw la, nelaw boo nelawee léegi da ngay nelaw gis yaa ngi biir Paris, la France. Bu nelaw mun nga nekk fu nekk booy nelaw, nelaw lu ne dafa la rëy. Waaw, muy benn. Ñaareel bi dafa ne asra bi abdihi, ci nga xamante ni moo tukkee jaam. Buñ ne jaam, ñaar yi la, ar ruux wal badan. Jaam abd buñ ko waxee mooy loo xamante ni ñaari mbir la, ruux ak lan? Ak badan. Beneen mbir bi mooy yonent Yàlla day wax ci Alquran, ma zaaga al basar wa ma taxa. Mooy ba muy dem, loolu Ibnul Qayyim di wax, yonent ba muy wax foofu dana wax ci Ibnul Qayyim ci yonent yi nu ñu respecté Yàlla, nu ñu respecté Yàlla. Muy day misaal yu bëri, mu ni misaal yonent. Mooy yonent ba mu demee foofee rañaan dem ca kaw, boromam di wax ak moom, mu ne ma zaaga al basar wa ma taxa, nekkul bëtam di ko yóbbu fii wala muy dépassé fu mu war a xool. Yenn nit ñi da ngay wax ak ñoom, yenn xale yi yaa ngi wax ak moom muy xool fële, muy porte-manteau bi fu mu nekk ak foo teg fële, ak nu mu tudd, layu bi fu mu nekk ak inde bi foo ko teg ak yu ni mel. Waaw, yonent bi nag buy wax ak boromam subhanahu wa taala dafa am adab. Loolu ci al adab ma Allah, ma Allah. Mais lu ñu ñun fii lu ñu soxla mooy basar la wax. Basar ci ruux lay nekk wala ci ruuxu nit lay nekk, cër la ci ruux wala cër ci yaram?
Cër ci yaram. Kon boog yaram bi dafa dem. Leer na de. Te tamit yonent ba muy dem yéeg na Buraaq. Ah, lan mooy yéeg? Say cër ñooy yéeg. Kon boog yooyu yëpp day tene tekk ni ñaari moo dem. Ba mu demee nag, ba muy ñibbisi, mu àndal ak Jibril ñëw Buraaq. Ba mu ñëwee ci la julli, jàngal nit ñi awqaatu salaat, waxtu yi ñu war a julli. Defe naa ñam fii ba suba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Waaw.